Lépp lu suuf di mën a génn pour jox ko doomu aadama rek, suuf soosu mun na koo génne. Moo tax ñu ngi sonn ci tool, ñu ngi sonn ci tool yooyu. Ñu ngi yaakaar incha Allah feeg 2, 3 at, 4 at dina joxe fruit incha Allah. Ñu ngi kontaan ci sa toogaay fii ci ñun. Population bi di xool seen président de la République, président de la République di xool population am, xoolante ñaari doole yooyu yëpp, Yàlla mun na cee génne barke boo xam ne incha Allah dina feeñ ci sa, yal na ko Yàlla feeñal ci sa liggéey. Wax nga ko, Sénégal soxla na jàmm, soxla na ñaan, ndax soxla na jàmm. Sénégal soxla na ñaan, ndax soxla na génn ci difficulté yi nga xam ne am na ci àddina bi yépp, te Sénégal benn partie ci àddina bi. Soxla na ñaan pour Yàlla musul ñu ci yooyu. Ñu ngi ci di ñaan guddeeg bëccëg. Soxla na ñaan ndax itam bëgg nañ lépp loo xam ne dafay yóbbu nit ci développement bu aw yoon bu dëgër, bëgg nañ caa àgg. Bon tamit soxla nga ñaan, dina ñu ngi lay ñaanal ci loolu. Mosuñ laa ñàkk ñaanal benn waxtu. Suñ président de la République moom la ñuy àndat, moo nekk suñ kaw, moo nekk suñ xel, moo nekk suñ xelaat. Moom la ñuy ñaanal Yàlla, moom lañ bëgg Yàlla defal ko tawfiq, parce que tawfiqam mooy tawfiqu sénégalais bu nekk. Ndax loolu sénégalais yi bëgg yépp dëggal ko, yow lañ ci délégué ne la jiite ko ak ñi nga àndal. Donc Yàlla moomu la teg foofu, jiital la, Sénégal yëpp jiital la, Yàlla moomu du la bàyyi te ànd te dimbalewu la. Ñu ngi yaakaar Yàlla yokk ndimbalam ci yow bañ gis Sénégal gi nga xam ne moom la Sénégal bu nekk di gént ci Sénégal, développement, am xam-xam yépp, yal na ko Yàlla jaarale ci seen loxo ngeen dëggal ko. Ñu ngi sant mbooloo mu tedd mi ñëw ngir bégee seen suñ président, gis ko, xool ko, bégee ko. Loolu itam ñu ngi leen ciy gërëm bu baax ci seen teewaay, ci wone ne fonk ngeen, ñun ñëpp fonk nañ suñ président, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawfiq, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla saxal la, yal na Yàlla àggali Sénégal ci gént yu kawe yi nga xam ne yaa ngi koy gént, sénégalais bu nekk di ko gént, yal na ko Yàlla feeñal ci seen loxo ak ci seen ay gi ngeen toll, incha Allah. Yàlla te Yàlla dina leen ko defal. Jërëjëf ci sa teewaay, Medina. Jërëjëf. Ok.
Amiin, amiin. Amiin. Amiin.
Kon ñu génn rek si li nga xam ne allo. Voilà, kon mu ngi noonu, président de la République, gis nañ cadeau bi nga xam ne xalifa Cheikh Mahi Niass jox na ko, mu daal di ko koy remettre. Waaye cadeau yi nga xam ne kon nag daan na koy yëkkati jëmale ko si li nga xam ni kon moom mooy fii si jotaay bi. Moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay ñëwaat nag si li nga xam ni kon moom mooy mbégte ak contentement bi nga xam ne kon daal na koy àndal jëmale ko si ñëw bi nga xam ne kon ñëw na ko fii si Medina Baye. Waaye wax na ne am na si ay projets yoo xam ne jëmale ko si wàllum infrastructure, kon dina ko gën a rek daal di wëyal jëmale ko fi nga xam ne kon moom mooy fii si dëkk bi di Kaolack. Waaye beneen bi nag moom mooy moom son excellence nee na yéex a ñëw bi nga xam ne kon yéex na koo ñëw fii si Kaolack. Loolu nag calendrier moo surcharge woon, loolu moo waral ni ni mel. Waaye nag fi mu ne nii am na mbégte ak contentement bu baax a baax gannaaw sax ba mu ñëwee fi nga xam ne kon moom mooy fii si Kaolack. Kon fi mu ne nii ñoo gisandoo li nga xam ne moom moo nekk cortège président de la République. Kon gis ngeen noonu si biti askanu Kaolack ñëpp fi mu ne nii génn nañ ngir mën a rek daal di gunge ki nga xam ne moom mooy le président de la République ginnaaw bi mu defoo discours. Waaye nag discours bi nga xam ne tamit xalifa bi def na ko ba jox ko ko, gis ngeen noonu si biti ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk askanu Kaolack fi mu ne nii ñu ngi noonu di tàccu ki nga xam ne moom mooy son excellence Bassirou Diomaye Faye. Président Diomaye bi nga xam ne kon fi mu ne nii génn na mel ni luy ñibbi. Voilà, kon nga xam ne mu ngi noonu di génn moom président de la République. Fi mu ne nii kon population Kaolack bi dañoo génn di tàcc noonu. Voilà, yéen a ngi gis noonu population Kaolack bi kon actuellement mu ngi noonu di génn. Donc mu ngi noonu en tout cas askanu Kaolack kon ñu ngi noonu génn donc ngir nuyu le président de la République son excellence Diomaye Faye gannaaw ba mu rek daal di ñëwee fi nga xam ne kon moom mooy fii si Medina Baye. Ndax gis ngeen kon cadeau bi nga xam ne xalifa Cheikh Mahi Ibrahima Niass jox na ko ko. Waaye tamit discours bi nga xam ne kon Cheikh Mahi wax na ko président Diomaye, nee na ko yéex a ñëw bi nga xam ne yéex nga ko ñëw fii, loolu marewuñ la si benn yoon ndax dañ lay comprendre. Beneen bi tamit daal na koy ñaax rek ngir mu taxaw réew mi si wàllum éducation, si wàllum mbay. Insisté na bu baax a baax si li nga xam ne kon moom mooy li nga xam ne kon moom mooy projet agriculture, waaye tamit li nga xam ni moom mooy santé ak yeneen mbir yoo xam ne kon réew mu Sénégal soxla na ko lool. Loolu nag mu nekk kàddu yi nga xam ne kon le président, le xalif Cheikh Mahi Niass daal na koy xamal ki nga xam ni moom moo nekk. Voilà, oto yaa ngi noonu, donc mun nga gën a jege sax pour nga gën a mën a am image. Voilà, donc oto yaa ngi noonu daanaka di daal di dem. Kon président de la République mu ngi ñibbi noonu di dem noonu, ngeen gis image yi ak cortège bi nga xam ne kon moom la àndal ak ñi nga xam ni.
Quelques réactions.